Dama ne am na ay nit, man duma leen tontu. Yenn Sénégalais yi xam ngeen ma. 2005 ba tey man maa ngi ci politique, 18 ans maa ngi ci politique, kenn mësuma dégg ci ay caaxaan. Man labbe yi ñoo ma jur, labbe yi ñoo ma yar. Man kenn mësuma xamee ci ay caaxaan. Ba nit di dem ba taxaw jàkkaarloo ak askanu Sénégal di wax ay waxu ay enregistrement, di wax ay waxu ay théâtre, que théâtre yi daanaka man dama ci amoon rôle bu may jouer. Fii kenn rek mooy théâtre, kenn rek mooy théâtre, di jëm a manipuler askan wi, di jëm a manipuler coalition Yewwi Askan Wi, di jëm a nelawal nit ñi, di jëm a lëndëmal xel yi. Ndax lan? Ndax bëgg-bëggam. Dama ne mbokk yi, man kilifa la, man bàmmeelu biir dañ ma yar ci bàmmeelu biir. Man Parti socialiste laa yaroo, Parti socialiste laa bàyyeekoo. Am na lu ngeen xam ne du suma cër. Man munuma ànd ak nit di ko xeexal. Man ba may taxaw ne kii mooy suma candidat, su ko Yàlla mayee aafiya moom lay jàppale, su ko Yàlla mayulee aafiya diw lay jàppale. Te diw boobu bu ma koy tudd, amuloon benn dossier justice. Ma tudd ko rek te Yàlla tax ak yéene. Wante Yàlla nañ Yàlla àtte. Tey ñu may bëgg a dëkkaloo fu ma dëkkul, du ma ko nangu. Moo tax ma dinaa yëkkati ay kàddu, parce que Sénégal ñépp a ko bokk. Bëgg lëndëmal xelu nit ñi. Dama ne nit ki sooy wax, da ngay wax jusqu'au bout. Man jàppale naa fi nit, dimbali naa fi nit, defaral naa fi nit lu ngeen xam ne ni maa ngi jógru ci kàddu yi. Su ma yoon tegoon tey loxo, cour d'assises lay dem, te mu ngi may dégg. Te soxlu ma indi ay preuve, moom xam na, man xam naa, te Yàlla xam na. Fa rek laa yem ci wax ci. Man duma fi génne ay preuve, man xawma ay enregistrement, kenn yaruma ci loolu. Te je le répète, amul ay je n'étais pas informé. Il était au cœur du dialogue, il était au cœur de toute la démarche. La preuve, am na fi kilifa bu fi taxaw ne moom reer na ak président palais, xëdd ak benn leader u Yewwi Askan Wi. Wante leader u Yewwi Askan Wi ba tey waxugu leen lu mu jot a seq ci waxtaan ak ndaw bu président Macky Sall jotoon ko yónni. Moom nag am na droit dalal ndaw bu koy Macky Sall di yónni, wante man mii awma droit di dalal ñetti yoon suma kër ay ndaw ñu ñëw di jéem a dox jàmm. Mbokk yi, ñun ñëpp Yàlla daf ñu baaxee xel, na ku nekk xalaat. Jarul xuloo, jarul xeex. Su nekkee Sénégal ñu tax a jóg, nañ ko teg ci yoon. Suñ ko tegee ci yoon, kenn du sonn. Yow falugoo sax, yaa ngi saage, yaa ngi xaste, yaa ngi xuloo, yaa ngi menacé. Yow bés bu la Yàlla baaxee la pouvoir, doo lan? Yow xanaa kon da ngay lekk nit ñi rek, wax bi jeex. Moo tax ma ne mbokk yi, nañu xoolaat suñu taxawaay te xoolaat ëllëgu Sénégal. Sénégal li ñuy waaj a exploiter pétrole, li ñuy waaj a exploiter gaz. Dama ne à l'heure de l'exploitation de ces richesses, ñu noonu liggéey suñu santé, suñu éducation, suñu infrastructure, suñu ñu ñuy bëgg a woo ci ay xeex. Dama ne kenn bañul xeex, wante man lu ma wax te may béralaat wax ji, dama ne balaa ñuy xeex nañu njëkk jéem a waxtaan. Moom laa gëm. Te ñuy wax ñépp nag, yéen Sénégalais yi xamante nañu, yéen xam ngeen est-ce que man yàgg naa xeexal Sénégal am déet. Ñu ci bëri ñuy wax ni tey ba may xeexal Sénégal, ñoom fu ñu nekkoon? Ba may daj lu may daj pour Sénégal, ñoom fu ñu nekkoon? Maa ngi dégg ñu bëri ñuy wax, ma ne leen man ba may njëkk dégg monsieur le maire ci 2009, ñenn ñi ay fonctionnaires rek la ñu woon, kenn musul dégg seen tur, kenn musul dégg seen sant ci politique. Ba may faluwaat 2014, ils étaient dans l'anonymat total, kenn musul dégg seen tur, musuñu woon toj fenn. Loolu mooy dëgg bi. Ba may dugg Assemblée nationale di nekk député à l'Assemblée, membre du bureau de l'Assemblée nationale, ils étaient dans l'anonymat total. Ñun ñeewuñu kenn, wante tamit duñu nangu kenn di ñu yeb, duñu nangu kenn di ñu dëkkaloo fu ñu dëkkul. La manipulation a trop duré, le mensonge a trop duré. Te wax naa leen ko, Barthélémy Dias ngeen ko seqal.
Fu ngeen teg ma teggi, ngeen tegaat ma teggiwaat, parce que da ngeen moomul nit ñi. Mu leen toog ci dëkk bi, ngeen foog ne ni vous allez instaurer ici la politique de la pensée unique. Ça ne passera pas dans ce pays et non plus ça ne passera pas dans Yewwi Askan Wi. Que les choses soient bien dites et bien comprises. Ñëpp laa respecté, mais dinañ ma respecté tamit. Du discussion, du négociation, c'est obligé et obligatoire. Noonu la mbir bi di tëddee, incha Allah. Te ma bëgg nag leeral lenn ci xelu militants yi ak sympathisants wu Taxawu Sénégal. Lu ngeen xam ne ni même suñu nekk ci dialogue, ñu koy waxtaane ci dialogue bi, fépp fu ñu wootee manifestation ak taxawaay pour xeex lii di troisième mandat, na ngeen teew, parce que ñun tey benn adversaire kese la ñu am, mooy président Macky Sall. Adversaire bu ñu yéenee jàmm ba ko jàppale mu mën a dem ci jàmm ak salaam, bàyyil ñu dëkk bi ci jàmm ak salaam, moom la ñépp a nàmm. Wante nag Yàlla ak ay dogalam, lu ñu nangu, lu ñu namoon ñun tey ñii mooy ñépp a bokk. Loolu mooy yoon, loolu mooy dëgg. Mais malheureusement, dans un pays où plus personne n'a espoir en cette justice, ñu am yaakaar bés bu Yàlla jëlee dëkk bi teg ko suñu ay loxo, justice bi ñu mën ko réformer. Loolu mooy kàddu yi, mbokk yi. Te fu may daanalee nag, mbokk yi, may dalal xelu suma soppe yi ak sympathisant ak militant wu Taxawu Sénégal. Xeex ku la ci woo, na nga góorgóorlu bu mu saf mondial. Su doyut, nga góorgóorlu bu mu saf nucléaire. Su doyut, nga góorgóorlu bu mu saf atomique. Balaa may dugg coalition Yewwi Askan Wi, amoon naa lu tollu woon à l'époque ci 256 000 abonnés suma page Facebook. Ba may dugg ci coalition Yewwi Askan Wi, ñu dem ba 330 000 abonnés. Tey maa ngi sant Yàlla, saagakat yi yépp génn nañu suma page. Loolu, ça s'appelle de la stratégie politique. Barthélémy Dias ay wax ak yéen, yéen xam ngeen ma. Ndaanaan bi mooy wax ak yéen, yéen xam ngeen ma te miin ngeen ma. Xam ngeen lu ma namm liggéeyal Dakar ak ëllëgu Dakar, te xam ngeen tamit lu ma namm ci ëllëgu Sénégal. Man du ma waxantu. Man, askanu Sénégal, particulièrement askanu Dakar, ñoo ma yónni te yàkkamti ma. Na wax ji leer: képp ku am cofeel ci man, képp kuy gis boppam ci suma liggéey, képp ku am yaakaar ci Barthélémy Dias ak ci ëllëgu Sénégal, maa ngi sàkku ci yow, ci yar ak teggin, ci jàmm ak salaam, na nga abonné waat suma page Facebook. Parce que signal bi mooy lan? Mooy de 330 000 ñu wàccaat ba 280 000. Ça veut dire qu'il y a 280 000 followers qui follow Barthélémy Dias, leader politique. Ñu bëri ñuy toog fi tey yëkkati seen kàddu di wax, particulièrement ci coalition Yewwi Askan Wi. Je vous invite à aller chercher 280 000 followers. Ngeen xool 280 000 followers ñaata député la. Fa laa jëm ci wax ci. Apprenons à nous respecter. Ñu ngi baalu ak ñëpp, ñu ngi jégalu ñëpp, di masawu ñëpp, di dellu siwaat, di jàllewaat askanu Ngor ak toute la communauté lébu. Ñu ngi gërëm ñëpp. Wasalaam.